Lakk gu méttee métti gu taratar fii ci Ngidila 3, ñetti kër yu taqaloo yépp lakk ba jeex tàkk, amul dara lu ci génn. Seeni boroom ñàkk nañ lépp loo xam ni nekkoon na ci biir kër yooyu nga xam si moom la ñu lakkale. Ñi nga xam ne ñoo lakkale nag, amul lenn loo xam ne génnee nañ ko ci biir kër yi nga xam ne ñoo lakk. Benn kër gi mi ngi lakkale juróomi néeg, bi ci des mi ngi lakkale ñetti néeg, beneen bi ñaari néeg. Waaye nag amul dara loo xam ni génn na ci biir kër yooyu nga xam ni mooy lakk gu metti gii ngeen di gis. Ñetti kër yooyu yëpp amul lenn loo xam ni génne nañ ko ci biir kër yi. Lépp loo xam ne seen jumtukaay la wala seen yére wala seen li nga xam si moom la ñuy jëfandikoo ci seen wàllu dund, dara génnu ci. Fi mu toll nii daanaka kenn ku ci nekk la nga sol rek moom nga génnaale. Waaye ñetti nit ñoo xam ne ay handicapé lañ, Yàlla nattu leen ba mënuñoo yëkkati seen tànk dox jéggi ko fi nga xam si moo mën a génnee seen bopp ci néeg gi. Waaye nag jàmbaar yi koñ ba fexe nañ ba jël leen, génnee leen ci néeg yi nga xam ne moo doon lakk. Waaye ay jur gu baree bari lakk na fa. Ak Louga Opti Média, micro Xara Thiam.
May génn dema yorul tànk yi, mënuma dog, mënuma def dara, dema raam rek may daanu ba ma génn. Loolu dong ba ma génn. Dara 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 génniwul dara. Suma bagage yëpp lakk na ci. Dara, sumay lal ak yëpp ak yére yi ak yëpp ak sumay lami kaalis yëpp, dara génniwul daal. Ba léegi rek la ngeen may defar rek, dimbal rek.
Yaa ngi ñaan dimbal daal.
Waaw, maa ngi ñaan dimbal, waaw.
Autorité yëpp aussi.
Waaw.
Yaa ngi leen ñaan, dara génnul, benn bagage génnul.
Ba dara génniwul.
Kon daal nii nga toll daal, nii moo génn ci yow, mais dara génnul.
Dara, lii laa toll. Waaw.
Sapeur yéex a ñëw rek, te li ko waral mooy ñi nga xam dañuy woo sapeur te di ko foyee, looloo waral lakk gi metti nii. Waaye dañuy sant Yàlla, comme kenn deewu fi rek, sant Yàlla la. Waaye metti na nag, ndax juróom ak yëppam dem na, néegam dem na, amul fu mu dëkk. Sant Yàlla la, ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Te kër yi, bu fekkoon ne kër yi yëpp am nañu ndox, am nañu robinet, lakk gi du méttee nii. Waaye ñetti kër yi toppante, benn amu ci robinet. Ci àll bi la ñuy root, ci robinet mbedd la ñuy root. Loolu metti na. Nañ ñu dimbali, may leen, may ñuy ndox, ndox mi dugg si fii, ndax lii dafa metti. Yor sa njaboot tey amoo foo fanaan, metti na trop. Ñu ngi sant Yàlla nag, ndagam kenn deewu ci, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax. Gouvernement bi jàppale waa koñ bi, jàppale leen mu gën a gaaw, ndax ñu am ay néeg ñu dëkk. Nañ ñëpp def ci seen loxo, bu kenn seetaan, ndax metti na. Waaw, ndimbal gi na ko ñëpp, ñëpp, waa koñ beeg gouvernement beeg fu jullitu Yàlla daal bu mën ñëwal jàppale leen, te Yàllaa tax, ngir Yàlla ak yonent bi. Desewun dara, amuñu fu nu fanaan, amuñu lekk, amuñu dara, dañoo toog nii rek. Ay góor lañu nag, dañuy daan seen doole, waaye xam nga ne tey ji metti na, metti na trop. Nañ leen ñëpp jàppale, koñ beeg ñëpp, gouvernement beeg ñëpp, bu kenn des, na leen ñëpp jàppale ci kàttanu Yàlla ak yonent bi. Lu waaye mën na ko indi, ñaax ak yëpp baax na.
Aleykum.
Waaw, yow yaay kan?
Waaw, man Sidi Sow laa tudd.
Sidi Sow.
Waaw.
Ci ñi lakk la nga bokk?
Waaw, sama kër moo lakk ak sama kër rakk ak sama beneen dëkkandoo. Waaw, ñoom ñoo kër yooyu ñoo lakk. Ah, man de moom juróomi nekk laa lakkale ak bagage yi ci nekkoon. Waaw, ak ay boti bi yu ndaw yu nekkoon fii ak kar, ak benn kar. Waaw, ak matériel bi nekkoon ci kër gi yëpp bari woon na lool. Mënuma ko xayma nii ci xaalis wala ma xayma ko lépp, waaye bagage bu bari la, lépp moo lakk, dara dara génnu ci. Waaw, noonu la daal.
Kon daal yow nii nga toll, nii nga toll nii.
Waaw, li ma soloon ma kii, loolu daal laa dese. Waaw, néegi dara génn ak yére yi ak yëpp. Yëpp yëpp, dara dara génnul, wallahi dara génnul.
Li lakk ci
Jur gi de li ci bàkk ëpp na 10 moom, ëpp na 10 di. Waaw, ëpp na 10 di, ëpp na 10 di, waaw.
Juróomi néeg yëpp.
Waaw, ak ay ganaar élevage yu ma defoon fii, benn kii, benn poulailler, ganaar yu mag yooyu lakkale naa ci lu mat lu ëpp 10, yooyu lakkale naa ci lu ëpp 10, wax dëgg Yàlla. Waaw, fee la nekkoon ci rukk bi, waaw.
Léegi ban ndimbal ngeen di ñaan?
Waaw, ñun kay ñu ngi ñaan ndimbal, lépp lépp lu ñu mën a dimbali moom ñu jàpp ci, ndax bagage bi nekkoon fii daa bari. Ñu ngi taxaw ay même ay basang yu ñu lal sax yoruñu ko nii, ñu ngi taxaw nii. Waaw, ñu ngi ñaan daal lu ñu ci mën a dimbali, ñun ñu dimbaliñ ci. Waaw, ak basang yi ñu doon lal fii yëpp yëpp lakkaan, wallahi yëpp lakkaan. Waaw, noonu la de.
Man maay Bamba Diallo.
Bamba Diallo, ci ñi lakk la nga bokk?
Waaw, ci ñi lakkale la. Man ñetti néeg laa lakkale ak matériel bu ne woon ci biir lépp, mënu maa xam ñaata la daal.
Waaw, matériel bëri daal lakk na ci. Waaw, lakk gi moom metti na lool, wax dëgg Yàlla. Man ak sama dëkkandoo yi, sama dëkkandoo bi lakkam bi metti na lool, ak sama beneen dëkkandoo muy Muntaga, lakk gu metti la, wax dëgg Yàlla. Gi moom foo ko àpp weesu na foofu. Waaw, lakk gi metti na lool ndax dara génnul, waaye comme que bakkan rotu ci rek, ñu ngi sant Yàlla quoi, di sant Yàlla bu baax, ndax mënoon naa gën a metti fii, ndax ñaari mag a ngi fi woon yoo xam ne amuñu tànk, mais mbooloo mi fi jiitu ñoo leen génnee. Ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi woo bépp doomu aadama nag, ñu ngi sàkku ndimbal, lépp lu ñu waay mën a dimbalee mu dimbalee ñu ko. Ñu ngi tàllal suñu loxo, bàyyiwuñ kenn, ñëpp ñu ngi leen di woo ñu may ñu ndimbal ci kàttanu suñu borom. Waaw, ñu ngi tàllal loxo autorité yëpp, ñëpp Ñëpp ñu ngi leen tàllal loxo.
autorité yi ñëpp.
Waaw, lu ci waay mën a jàpp daal na ci jàpp. Lakk gi metti na lool, ay néew di doole lañ, dañuy xëy di taqale rek. Waaw, lu ci waay mën a jàpp nag na ci jàpp, dimbali ñu. Waaw, di jiite ndimbal gi Idrissa Tall, di woo préfet bi mu jàpp ci, di woo ñëpp daal. Waaw, autorité Louga yi, Moustapha Diop, Modou Mamour Diallo, Mbéri Sylla, Aminata Mbeng, ñu ngi woo ñëpp ñu jàppale ñu.
Bismillah rahmaani rahim. Yàlla nañu Yàlla musal ci seytaane. Waaye li ma lay bëgg a xamal ne xara fii kenn du la ko wax, yaa ko gisal sa bopp. Lakk gi metti na torop fu metti waay di yem, parce que ñi lakkale ay néew di doole, di daw ci seen doole, di dundal seen njaboot. Li ñu jotoon a dajale lépp dem na ci benn fan. Waaye sant Yàlla ba ci bakkan rotul. Kii nga xam ne mooy Siidi di daan dooleem, juróom gim yeewoon, gis nga, kenn du la ko wax, juróom benn béy ak ñaari xaram yum jëndoon, lépp génnul ci lakk gi. Xara, li ma lay wax, yaa fi nekkal askanu Gannaaw Raay. Yow yaa ñu mën a doxal, yaa ñu mën a waxal, yaa ci teg sa bët. Kon nag loo leen mënti jàppale, jàppale leen te Yàlla tax. Ñii xeebuñu kenn nag, koo xam ak ku keneen xam ak yow moom, loolu nga fi nekkee, Yàlla moo lay fay li ngay liggéey. Yàlla na la ci Yàlla jàppale, parce que mënoon nga ne lakk gi duma fi ñëw, waaye yow da ngaa jël bàyyi sa liggéey fa nga ñëwoon, nga ñëw fekkee lakk gi yëpp. Mountaga mi gis nga ko, su tëddee tey ci bitti la fanaan. Siidi mi bu tëddee ci bitti la fanaan. Bamba mi bu tëddee ci bitti la fanaan. Dégg nga? Kon nag lii kenn du la ko wax, yaa ko tegal sa bopp. Léegi nag képp koo xam ak foo xam ne dana joxe ndimbal, loolu tànk yooyu ngay dox, Yàlla na la ci Yàlla jàppale. Soo leen mënee jàppale, jàppale leen. Man yow laay wax de, waxuma keneen, yow laa xam. Loo ci mën a jàpp, jàpp ci. Foo mën a àgg ba nga jàppale leen, jàppale leen te Yàlla tax. Yàlla na la Yàlla fay sa xol. Voilà.
Man Omar Sow laa tudd.
Omar Sow, yow yaa moom beneen kër gi la.
Waaw, maa moom beneen kër gi.
Est-ce que mën nañoo xam sa kër ñaata néeg ñoo fa lakk?
Sama kër ñaari néeg moo fa lakk.
Ñaari néeg, lan moo fa lakk?
Ñetti lal moo fa lakk ci benn néeg bi, ak benn gaz, ak barigo ceeb, ak 20 litres.
Mais yére yeeg bagage yi moom yëpp?
Ak ay wëlis, dara desu. Man kay wax dëgg Yàlla dara desu, wax dara génnul, dara génnul.
Li nga sol nii kese nga dese?
Lii laa ko dese. Xale yi seen saak yi ñu doon jànge, seen kay, affaire yu demee noonu, dara dara ñu ngi ni taxaw. Ay dàll sax yoruñu ko, yoruñu ko. Beneen néeg bi benn lal moo fa nekkoon ak beneen ay wëlis yu demee noonu daal. Man daal presque dara desul, dara. Waaw, dara génnul, dara génnul.
Ndimbal ngay ñaan population?
Man kay maa ngi ñaan képp ku ma ci mën a jàppale, muy sous-préfet, muy politicien, képp ku ma mën a jàppale, ñaan naa Yàlla nga jàppale ñu ci ñu ñëpp. Wax dëgg Yàlla presque li ñu yoroon yëpp yem na fii, ñu dara desul daal. Waaw, maa ngi ñaan ndimbal, surtout yow mi nga xam dangaa bay sa liggéey boo ba léegi yaa ngi taxaw ànd ak ñun. Wax dëgg Yàlla sonn nga ci, gërëm nañ la trop. Loo ñu mën a jàppale, incha Allah am nañ ci yow yaakaar, waaw, incha.
Man maay délégué de quartier bi, Mamadou Sow.
Mamadou Sow di.
Délégué de quartier Ngidila 3.
Délégué de quartier Ngidila 3.
Waaw, li may wax ci lakk gi mooy premièrement di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di sant dëkkandoo yi ak seen taxawaay, di sant nag population bi nga xam ne ñoo nekk ci koñ bi ak seen taxawaay. Mais itam lii itam yàgg nañ ko waxtaane, yàgg nañ ko wax. Li ñu xaw a jaaxal rek mooy lu Yàlla tudd kenn mënu ci dara. Mais déjà lii dem na ba nga xam ne dépassé nañ, ëpp nañ doole. Mais nag ñu ngi ciy ñaan Yàlla mu bañ fi amaat te nu jàppale nu. Te gis nañ taxawaayu préfet, gis nañ taxawaayu Modou Mané mi nga xam ni tey moom moo yokk li ba lii gën ko yaatu. Gis nañ tam taxawaayu CV, kooku dañ koy sant di ko gërëm, di rafetlu seen taxawaay, ndax luñ ci waroon taxaw rek taxawee nañ ko. Gis nañ fi Autorité yëpp taxaw nañ ni ñu war a taxawee, jàpp nañ ci itam ni ñu ci war a jàppee. Li ñu ciy ñaan Yàlla mooy ñi nga xam ne ñi fi nekk itam ay néew gi doole lan noo fi nekkoon. Tey ku nekk gis na li fi nekk tey, gis na li fi jógee. Xoolal jur gi fi jógee tey ak matériel bi nga xam ne dara des fi, amul kenn ku génnee sax tey loo mën a fanaanoo wala loo mën a sol wala benn matelas tey boo mën a lal, boo mën a fanaane. Tey amul kenn nga xam kii tey mën na ni lii moo fi nekk. Tey boo calculé kër yi, am na lu fi nekkoon li nga xam ne ay handicapé ñu ngi woon ci kër gi. Benn am na ki nga xam kii tey mag la, danoo demoon ba dagg tànk, mu ngi woon fii, gis nga ko. Encore gis nga xale yi kër gi itam, gis nga ko, ay lompañ ñi ngi ci kër gi. Te ma bëgg nag ñu jàppale leen, taxawal leen nu mu gën a gaawee, parce que ku ne gis na li ne fii tey, amuñu sax fu ñu leen mën a tëral tey, amuñu fu ñu leen mën a féetale tey. Kon damay ñaan état bi taxaw ci kanamu sous-préfet, tàllal ko loxo comme moo fi nekkal état, mu jàppaleen si nu mu gën a gaawee, ak CV ñu jàppale si nu mu gën a gaawee, ñu jàppale leen. Lii nag moom ñun ñu mën a gaawee, nu mu gën a gaawee rek ñu jàppaleen ci lii. Ñii tey moom ku am fépp waaye mën a nekk am ndimbal, nañ ko indil fii mu fekk seen fii, parce que fii nag ay néew gi doole ñoo fi nekk, ñi nga xam ne amuñu woon doole, ñu doon takkale rek di daan seen doole, su suñu woon ci lenn. Kon lépp lu waaye am, teguñu ci gouvernement kese, mais dañ ko teg ci askan bépp. Bépp am de ressource bu nga xam bi am nga dara rek, indil nu ko fii, nga jàpp ñu jàppale nu mu gën a gaawee. Lii daal laa amoon lu may problème. Sapeur tey lu muy gën a tardé ci loolu moo ko indi. Képp ku nga xam ne kii rek yaa ngi jël numéro di woo sapeur te tegoo ko fenn, na nga ko bàyyi. Ñaan lan na ko ci laay war a suuli. Xara nag yow ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Gis nañ sa taxawaay, yal na Yàlla yàggal sa taxawaay. Bu gis nañ sa taxawaay, merci Xara, jërëjëf.
Oui, man la Mbaye Sy, sous-préfet arrondissement Mbédiène. Jërëjëf. Waaw, xanaa yëg-yëg boo xam ne bu triste la rek, comme ni ko ñëpp ak doomu aadama boo xam ne rek dina am lu lay marqué yu mel nii. Bu amee yëg-yëg boobu du mën a nekk yëg-yëg bu dul yëg-yëgu naqar boobu moo ñu animé tey ji. Comme ni may waxee ak yow nii, dama jóge ci benn dëj léegi doon jaale ku wàññeeku. Fa lañ ma waxee ne ma lii am na. Man maa woo sapeur pompier directement. Bi ma leen di woo, bi ñuy décroché, maa ngi dégg oto bi di génne di ñëw. Si laa ñëw ak si ànd ak ñoom nii. Mais li ñu assisté nii, wax dëgg Yàlla, lu metti la, lu tiis la tamit, surtout que si ñi mu dal aussi dañoo nekk ay nit ñoo xam ne personne démunie lañ. Loolu moom defe naa ne képp koo xam ne am nga yëg-yëg dina la metti, comme ni ma ko waxee léegi. Ñoo ngi leen di masawu nag si turu état du Sénégal, di leen ànd ak ñoom lépp lu nga xam ne aussi war na si. Defe naa ne service yi fi nekk dinañ ko def, incha Allah. Waaw, en tant que autorité administrative, j'allais dire nekk responsable lu zone bi, li xew-xewee si sunu arrondissement, li ñu war rek mooy gën a yokk sensibilisation bi, comme ni ñu koy defee de tout le temps. Ñu ngi organiser ay séances, ay CLD. Defe naa ne lundi bi passé rek si loolu lañ nekkoon si commune bi, di waxtaan ak nit ñi si loo xam ne dafa jëm si wàllu ruur mi, waaye di waxtaan ak ñoom si lu nga xam ne dafa jëm si feu de brousse yi. Feu de brousse yi nag, buñ koy wax, bàyyiwuñ si boo xam ne si àll bi lay am, bàyyiwuñ si boo xam ne aussi si kër yi lay am. Feu de brousse yëpp la ñuy waxtaanee. Defe naa service yëpp teewoon nañ fa, ku si nekk wax autorité yi nga xam ne ay autorité locale lañ aussi, nekk maire yeeg yooyu, ñu gën leen a sensibiliser si seen i responsabilité. Bu ko defee ñoom ñu mën a doxal li ñu war a doxal, chef du village yi aussi doxal li ñu mën a doxal, mu mën a dem ba si gox yi. Bu ko defee askan wi nga xam ne ñoom la ñu Yàlla booleel ñu nekk seen kanam, ñoom ñu nekk ñoo xam ne dinañ mën a jël seen i responsabilité si yu mel nii. Loolu lañ doon waxtaanee si te si loolu la ñuy continuer nekk, incha Allah. Jërëjëf. Ñooñu moom, li ma leen di wax rek mooy di leen masawu d'abord, waaye di leen wax ñu gën a góorgóorlu, xam ne lii peut-être ndogalu nit moo ngi si, waaye nag mënul woon ñàkk tamit. Waaye kenn ku nekk rek nga xam ne lu mën a ñëw nga jël ko avec beaucoup de philosophie, nga xam li nga si war a taxawee. Ñun ñi nga xam ne ñooy autorités yi jiite leen, nekkal leen fi, ñun aussi ñu xam suñu responsabilité, def ko ak ñoom, wàccoo ak ñoom. Loolu du nekk leen lu dul assister leen si moment yu mel nii, ñaan ñi nga xam ne ñoo dëkk ak ñoom aussi, képp koo xam ne tane nga leen te nga mën leen féete fenn, nga bañ a xaar kenn, nga dem dimbali leen, ndax nit ak nit loolu lañ seex, doomu aadama ak doomu aadama loolu lañ seex, waxantuma la ak ay jullit. Bu ñu nekkee ku si nekk si problème, kenn koo xam ne rek yaakaar nga ne lii bu ma ko indee mu nekk apport boo xam ne mën na leen a jàppale, parce que intervention de l'État, comme ni ko ñëpp xamee, nekkul loo xam ne di tic au tac lay doon. Day am loo xam ne day nekk si ay procès verbal, ñu yóbbu ko wax ak ñi ñu war a waxal, service yi nga xam ne ñoo yor loolu, ministère yi yor loolu, ku nekk def si li nga si war a def. Waaye li ñuy ñaan waa gox bi rek, ñu dimbali leen, xam ne seen i mbokk la, ñun ñoo bokk lépp. Ku si nekk loo mën a dimbale sa morom nga dimbali ko si. Ñii waruñoo fanaan biti, wala bu ñu fanaanee biti aussi, am na yoo xam ne le minimum nit mënu kaa ñàkk, war nañ kaa mën a am tey. Kon képp ku nekk def si li nga si war a def. Xam naa ne état bi moom lu sensible la si lii, boo ko gisee sax di nga ko mën a xam, ay service am ñoo fi taxaw.
Sapeur pompier bu mu amee, nee naa la ji ñëw nañ fi, man mii di sous-préfet bi ñëw naa fi, waa gendarmerie ñoo ngi nii. Seen liggéey nekkul dara lu def constat bi, xam exactement perte yi fi am nan la toll ak ñu jéem a xool nan lañ siy taxawee. Loolu daal dañ leen di ñaan ku si nekk nga jël sa mal, comme niñ koy waxee, en patience, waaye ñu gën a def benn solidarité boo xam ne c'est entre nous balaa keneen di ñëw, muy état wala beneen organisme di ñëw di mën a jàpp si lii, parce que lii ku nekk da nga si war a jàpp, incha Allah.
La waaw, ñu ngi am métit ci li nga xam ni lii moo dal mbokk yi nga xam ni nu nekk su ñoo xam ni ci sunuy commune la nu nekk. Vraiment mu nekk loo xam ni natt bu taratar la. Lu war a toll ci ñetti famille presque, kenn ku ci nekk li nga sol nga yor, jur gi fi nekkoon lépp dee na. Loolu nekk na loo xam ni lu metti na. Léegi nag nu ngi wax population bi ñoom ñëpp, kenn koo xam ne ni mën na ci jàpp ci loolu mu ñëw jàpp ci. Di ko wax itam ñi nga xam ne mooy personnelu mairie bi, kenn ku nekk loo mën a jël ci sa tuut na nga ñëw indi ko. Bu weesoo loolu, na ngi ñaan sapeur constat bi bu nu mënee dimbali ci bu gaaw, parce que fi mu toll du nu mën a décaisser benn centime fii ak constat bi parewul. Bu constat bi pare, incha Allah, ci saa si commune bi dina ci jàpp. En attendant nag, ñun en personne, en tant que maire, dinañu jël benn somme boo xam ni bu symbolique la, bu war a toll ci 200 000 francs, jox ko famille bi au moins que pour ñoom nu mën ci defaru, mën cee taxawu ba nuy gën a mën a jekkandiku yaat. Mais nanu yëg ni jamono ji ci nekk na ngi ci seen wet. Léegi nanu yëg itam ni lii nattu la ci sunu nattu yi sunu borom yi. Yàlla rek moo ko def, Yàlla moo ko sañ def ko, nañ leen ko jële noonu, mais metti na ci kenn ku ci nekk. Léegi itam nuy ñaax léegi nit ñi, ren dafa mel ne sawara dafa xaw a bëri, kon nanu koy foogu ci ni ñuy toggi ak xale yi ak ni ñuy yore sawara wi. Di sant le sous-préfet, vraiment réunion laa nekkoon, ma xawoon naa sori dëkk bi, mais ci saa si la ma woo ni ma sapeur na ngi fi, te fii ci Ngidilé 3 la, te Ngidilé 3 bokk ci commune Ngidilé, kon amatuñu woon droit di def leen. Ci la ñu ñëwee ñëw fi. Vraiment nu ngi leen di masawu coono, di leen ñaan ngeen am xolu muñ te xam ni Yàlla mooy seet ab jaamam di ko teg lu la neex. Was parfois da ngay woo sapeur, dañuy def enquête ba yow yaway kan fooy wootee ba dina jël temps bu yàgg yàgg, waaye loolu dañoo yor benn ngànnaay boo xam ne nii kenn waru koo jege fii ak soxla taxawul, ndaxte bu fekkente ni na nga koy foyee dootuñu xàmmee ki nga xam ne day tooñ wala dëgg la. Ba tax na te sawara dafa gaaw, jëkkanteeg moom dafa jafe. Bu fekkonte ni sapeur dañuy toog jamono ju nu ko wooyee kese lu ko laaj la, kon danañu mën di ñëw ci temps di mën a fay sawara yi. Mais kon moo tax na ngi wax population bi, di wax xale yi nanu yaraat xale yi 18, bàyyi nit mu yor téléphone di ko foyee ba nga xam ne vraiment ñooñu dootuñu xàmmee kañ la ñu war a jóg ak kañ la ñu dul jóg. Loolu dafay ñun ci sunu bopp lay loraat. Loolu na ci famille yëpp taxaw ba loolu vraiment nu koy mën a woo ci loo xam ne nii lu ko jar kese la, waaw.